Démb bi ñu jëlee 75 gendarme yóbbu ko buntu kër Maïmouna Ndour Faye, muy jigéen joo xam ni permettre moo tax ñu xam Bassirou Diomaye Faye, moo xam ñu xam ñu bari waa Pastef, ibbiloon leen télévision. Promotion Bassirou Diomaye ci 7TV boobu la jógee. Moo jëloon stage xale bi ñu jox noonu tey télé boobu muy wër yónni bëgg Excaf ak indi leen ay problème. Xale boobu fa mu stage, mais 75 gendarme ñoo dem foofu. Dafa tax mu génn live ne ci njabootam lañ. Taxul mu live benn yoon la live, mooy bi ñu nee gaañ nañu ay nitam Saint-Louis, c'est la taxaw live wax li nga wax, taxaw ne président de la République bu la say noon di gërëm.
Nga xoolaat sa bopp.
War ngaa xoolaat sa bopp. Waa léegi kan mooy wax nañu yedd ku ñu yedd? Ku ñuy yedd déggoo ma dafa napp ci njaboot te njabootam dañ ko nduru te dañ ko bëgg. Ba mu ko defee jour boobu la joxe feu vert. C'est-à-dire loolu mooy li nekk, parce que taxul mu def kii bi ñu nee taj ba mu taxawee wa ba ñu nee lu ngeen di xaar pour jàpp Lat Diop. Dañ ko koj nañ ko ñetti yoon, tuumaal ko te Lat Diop a ngi fële toog ci ngoram, ñu ngi ko téye te kenn attewu ko. Samuel Sarr ba mu feeñee ci atel taxaw taxawaat dëgëral position am. Beneen nit dem na porte plainte Samuel Sarr. Samuel a ngi tëdd fa te Samuel daa plainte di ñu teg fële plainte am indi keneen. Samuel Sarr a nga fa tëdd te yore monter entreprise centrale. Maa ngi sëñ Abdou Lahad Maram Bousso mu ne bu ñu ko bàyyi, bu ñu ko mënul kii, nañ ko indi Touba mu defaral leen centrale, parce que li am ci consommation Touba courant yëpp, Samuel bu génnee war na leen fa mën a defaral centrale ndax taalibe la. Waa léegi Khadim Ba, Moustapha Ba, ñeneen ñi ci nekk ñëpp ñi ñu jàpp, Moustapha Diakhaté kan moo ki ne nañu ku wooteelul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul, ku nangamul nangam, ku nangamul, mais ñooñu da ngaa gis ñu inquiété leen. Mais bii bi mu amee ci biir këram, ci njabootam, ci la génn daal di taxaw, mu jaral ko mu jël 21 heures. Ñetti sorties yi Ousmane mës a génn yëpp utiliser réseaux sociaux bi mooy njabootam ñoo yëngu. Ñetti sorties yi mu live yëpp njabootam moo yëngu, dafa bëgg njaboot. Te moom dafa jàpp ni li ñu fal, mais dafa wax bu am solo démb, dane Pastef moo da yàgg naa utiliser poosam, waaye dafa am ay urgence moo tax ñu ne nañ leen faj. Léegi état du Sénégal mu alalu état du Sénégal, njabootu Ousmane, mais Ousmane moo falu, kon njabootam ñoo falu. Parce que xam nga lu waral lool, ministre de l'éducation nationale dafa am ku njabootu Ousmane moo ne kii bokkul ci ñun, ministre daw dellu ginnaaw. L'affaire de Thiès la da ngeen koy fàtte boobu COSYDEP yi doon ralli ralli yëpp da nga leen déggaat ñu wax ñiy défendre éducation. Ministre Guirassy la njabootu Ousmane kii bokkul ci ñun, mu defaat arrêté génnee ko. Pape Alé fële ñu ne Asma mi bokkul ci ñun, ñu génnee ko.
Mais dans un pays normal loolu warul am.
Waaw, dégg nga, dama ne dans xam nga pays bi normal na, ndax ni ñu demee élection normal na, ni ñu ko falee normal na, ni muy gouverner moom normal na ci ñoom ba keroog 5 ans yi di mat ñu xool ndax ni ngeen yoree woon normal, parce que ñoo falu, c'est-à-dire ñoo falu. Te Ousmane est conscient maintenant qu'il n'a pas amul une opposition, moo tax il déroule. Parce que l'affaire Barthélémy Dias, opposition yi dañ ne duñu ko, mais Ousmane tënk Barth tooñ téye administration bi téye ñu dindi Sénégalais yëpp jóg. Moom bañ ko nee l'affaire Adji Sarr affaire privée, Ousmane Sonko dafa daw mobiliser toute l'opposition. Ñun xooluñu ci Ousmane Sonko, ñëpp a mobiliser wu. Mu gis ni bi ma gënoon laal mu gën a sensible mooy ville de Dakar, un maire élu, ma ne ko fokket injustement, ñëpp tëdd seen kër, opposant yëpp tëdd. Mais si la ne alhamdulilah, parce que affaire boobu warul woon, ñëpp waruñu woon toog ba ngi mën a takket Barthélémy Dias. Waa Taxawu Sénégal di xalaat après Barthélémy Dias, ay jeune maire aux dents de loup commencé di rogajeeru seesu Barthélémy Dias. Mu ne lii mooy ville de Dakar lañ ne fokket ci lu jaarul yoon, 86 personnes yi fële nangam jaarul yoon, mais amul opposition. Ousmane Sonko bi muy opposé wu, man dama ko gëmoon faa ko ci opposition, parce que doonul woon may dara. Ousmane Sonko bu Sénégal gagnant dañ ko gis mu génn, bi ñuy dem di jëli ji coupe bi dafa ne aw ma jot, maa ngi dem fële, mos ngeen ko génn mu génnal Sénégal. Mais bi mu toog parce que projet bi la ne bakken booy nag indi nañ projet bi ba teg ko fi, dañuy préserver seen projet, parce que seen projet dañ koy préserver, parce que président de la République moo toog conférence de presse ne soxlawul muy lorñe siège bi, siège bi laa ko bëgg a teg. Ah, président de la République nag waaw wax nag day ànd ak jëf. Sa bëgg-bëgg boobu nee nga moom nga bëgg, waaye jox ko ko. Du looy wax nii boo ko defee ñëpp lay tàcc ne la gor nga, garami nga, parce que yaa ko wax, yaa ne soxlawul mu koy lorñee. Sama xeex yépp mooy lu ko yóbbu ci siège bi, kon na ko xool. Te.
Moom siège bi la yenu di daw. Waaw, doo ko jox mu toog ci nga rocceeku. Dégg ancien président muy am jàmm. Bassirou, teraanga day mat.
Très bien.
C'est-à-dire foofu laa lay waxee ne la loolu kay mooy li nekk.
Et puis.
Buñ ñu jaxase ak ñoom, man nee naa leen Sonkoy Diomaye dama leen di ñaanal. Parce que ñoom la ñu falandoo, ñoo àndandoo, ñoo ñëwandoo, ñooy gouvernandoo ensemble. Ba pare bi ci gën a neex mooy président de la république. Man dama gëm république, dama défendre république bañ jiiñ ma pro Macky. Parce que république laa gëm. Parce que république moo égalité de sens. République moo tax Ousmane Sonko mën a def concours nekk inspecteur des impôts. Moo tax Bassirou Diomaye mën a def concours nekk inspecteur. Moo tax mu jógee Ndiaganiao am kër fii impôt jox. Moo tax moom mu am kër fii Dakar. République la. Ñooñu gën a xam république parce que ci alalu république la ñu bénéficier wu. Waa léegi président de la république keroog ba mu bindee jël décret ay DGM attaqué ko, le président asi réagir, jëlul décret dàq leen. Sous Senghor ku ko fa mës a def doo fanaan, sous Diouf ku ko fa mës a def doo fanaan, sous Wade ku ko fa mës a def doo fanaan. Waaw, l'actuel président DG yi defoon ko daaw ci l'affaire Samba Ndiaye, dàqul DG yooyu. Ba pare yow nga ne ñun ñu ne dañuy taxawaat di wax. Bu fekkoon président réagir na boobu, xëy génn, képp ku génn ci réseaux sociaux yi wax mu dàq la, jël décret génnee la ci, wax bi du amaat. Kon président de la république moom ci boppam moo ko waroon arrêté. Bii amaat ci affaire Hawa Bokar bi te c'est très clair, ñoom dañuy seet li leen neex ak lu leen neex. Amadou Tidiane Wane ne woon na li Ousmane li ndaw si wax la wax. Bi affaire bi amee, Amadou Tidiane Wane li ndaw si wax la wax. Am na décret mu ngi ci présidence. Même Mimi Touré li ndaw si wax la wax. Ndaw si bi muy wax aussi intellectuel la. Jamonoy Adji Sarr lam ndaw si wax laa wax man tamit. Parce que bi muy wax un homme politique la. Mu taxaw def ci réaction, mu def si di intellectuel, am liberté, am liberté d'expression bi ñëpp ragalee wax. Hawa Bokar dafa wax ku moom CNRA li fa yóbbu Mamadou Oumar Ndiaye yóbbu fa ndaw si. Léegi ñoom ñi nekk fee ci seen biir, ñoom Amadou Tidiane Wane bi muy nekk ministre da ne woon acte d'irresponsabilité la Ousmane def te mu ngi am décret. Mimi Touré loolu la waxoon, mu ngi am décret. Wala léegi pourquoi ñoom ñu taxaw dafa am kay xanaa ciblé wala trop c'est trop, wala booy dañu xaar ba sonn, wala 108 millions yi génn ñii ñem ñemaguñu, wala ñii moo commencé léegi di dégénérer.
Très bien.
Mais beneen bi ma ci gën a neex mooy opposants yi rogo jeeru.
Très bien.
Waaye Pastef nag taxaw leen ko fi ngeen kooj baax na de.
Bu kenn dugg.
Parce que mooy ñun ku ñëw ci ñun bëgguñu la. C'est loolu moom côté boobu dama cee kontaan ci ñoom parce que am na opposants yu rego jeeru, am na ñuy taxaw di neexal aate intellectuel. Ñoom waa Pastef nag dañoo siis de. Dañoo bëgg seen bopp parce que bëgguñu ku ñëwul woon démb heure bii ngay ñëw. Kon gars yi génn leen ngeen liggéey. Def ni Ousmane defoon 10 ans ngeen ñëw rek.
Alors très rapidement. Très bien.
Beneen arca bi nga wax nag moo ma intéressé.
Très bien. Arca bi
Mais avant ñuy wax ci nomination Hawa Bokar bi, mais CNRA warul am. Bañ ci dugal ay nit. Parce que waratul exister. Parce que c'est caduc.
C'est caduc.
Ñuy reprendre ko. Waa léegi nga jël nommé ci ay coloration politique. Mais pourquoi affaire Awa bi rek? C'est parce que waa Pastef ñoo ci wax. Mais la nomination de Mamadou Oumar Ndiaye moom dafa attaqué woon presse bi. Kooku moo leen war a réguler. Mamadou Oumar Ndiaye dafa bindoon attaqué leen. Beneen bi mooy Lamine Ndiaye.
Dans tous les cas ñoom ñëpp dañoo am coloration politique.
Beneen bi Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye dafa bokk Lamine Ndiaye.
Muy Hawa ku mënti doon parce que moom fële mu ngi woon ci beneen camp bi. Tey
Muy Lamine
Waaw, mais dama ne Lamine
itam bu ñu ko invité ñoom ñëpp kuñ ci jël dañ ko
Lamine
Ndiaye
war a xoolaat bu baax a baax en fait.
Ndiaye Pastef.
xam nga non, xam nga Hawa. Moi je la dama ko doon suivre, intellectuel bu libre la, muy sociologue.
Sociologue, bien sûr, bien sûr.
sociologue
Pouvoir bu fi munti ñëw xam-xamam lay wax. Ba pare maîtriser nag li xew ci international bi. Maa ko seetaan topp ko partout. Ba période boobu la Hawa wax mooy dëgg. Période boobu ku wax leneen contraire bi mooy da ngaa ragaloon, mooy comme ñi ñu menacé woon. Mais la Hawa waxoon mooy dëgg, dëggam boobu dina tax ñu soxla ko fee. Donte d'accorduma ci CNRA. Lamine Ndiaye, c'est parce que dafa ne AP, dafa ne ñii baax nañu nangam, te Lamine Ndiaye ne bokk naa.
De même que le jeune bi
Léegi nag le jeune de Khadim Fall, xaw ma Khadim Diop, conseil national existé tul.
bokkul ci conseil régional de la conseil national, oui, parce que amuñu
de la jeunesse, waaw.
Waaw, ba nga dem tànn fa keneen di ko fa indi.
proposition, oui.
Te conseil national existé tul. Ñoom Khadim Diop ba Alioune Badara Fall, ñoom FBI maa ngi leen ciy woo ak ñoom Bassirou Samb, parce que conseil national aussi nañu dem taxaw ñu xool ñu réglé waat loolu.
Nee na ñoom xamuñu ko sax. Moussa Tine, oui.
Ba pare ñu ñëw bëgg a reprendre ne la bëgg a diaboliser soxna si muy xawaan.
Très bien.
Fu Mimi Touré démissionné wul, fu keneen démissionné wul, Xawaa moom intellectuel bu am liberté la.
Xawaa kay toog na, xawaa démissionné.
Parce que dégg ma la, intellectuel bu am liberté la, bu ñu koy laaj mu laaj mu wax.
Nee na très bien.
Mais li xew mooy arka bi gars yi waxatuñ ci, kenn ñemeetul wax, wala dañ doon xaar ndax dinañ dugg CNRA.
CDEPS ci seen communiqué bi ñu génnee ñu ngi bëgg sàkku
Comme gars yi dañ doon yëndu.
Pax, waaw. Les acteurs des médias ñu ngi
ngir ñu installer très
Mais waaw,
commencé ne
Di génn.
parce que boobu xaar nañ ñi doon xaar.
rapidement.
Xam nga tey bu doon ba ñu nommé Mamadou Oumar Ndiaye bi Babacar Diagne jeexalee mandat si lañ taxaw, mais boobu ñoom ñëpp a ngi ne parti di xaar ndax dinañ bokk.
Bi comme bokkuñu boobu rëcc na leen. APS jeex na, PCA ba génn na, Soleil jeex na. Léegi nga gis kuréelu presse yi commencé yëngu, xaaj bi yëpp commencé yëngu si, parce que CNRA bi de moo desoon ñu ko doon bëgg a xaar buñ ko muté ARCA.
Te joxe nañ ko.
Te joxe nañ ko. Léegi niñ ko joxee nag indi na polémique. Waaw, mais bu artistes yi, man personnellement dama ne woon bu ñu jëlul woon Mody Fall Arco, wala ñu jël Leyti Fall wala Mamadou Biteye, ñi doon xeexal artistes yi, teg Arco, teg leneen. Waaye nga indi Lamine Ndiaye mu ne parti la, te Lamine Ndiaye nag dafa feebar. Nee ngeen dafa feebar, amatul force, war a dem di réguler ji artistes yi ci CNRA beeg nangam nangam. Xanaa mënoon ngeen ko yóbbu conseiller sax.
Ci mag.
Wala chargé de mission wala feneen ak feneen, te ñiy liggéeyal art bi di ko doxal. Mais moi, j'aurais bien souhaité avoir un Mamadou Biteye ou Mody Fall wala Leyti Fall.
Un acteur.
Très bien, merci beaucoup Abou Diallo. Très rapidement dañuy tëj ak peut-être le Sénégal qui sort ci cercle des pays moins avancés, mu am peut-être.